Xam ne dafa yitteel seeni actualité. Xam ngeen ci réewum Sénégal dañoo toll ci benn tournant bi nga xam ne on ne sait plus à quelle actualité se fier, ndaxte wax dëgg neex Yàlla, bu fekkee ne lii nga xam ne moom mooy nguuru Pastef bu bees bi, ñu ngi amal ay njumte yu bëri jëm ci lii nga xam ne moom mooy seen communication. Rax si dolli, chaque fois dañuy prêter le flanc di may ñi nga xam ne ñoom ñooy kuje gi lépp li nga xam ne daal dinañ am lu ñu seq yàbbi pendant des semaines. Te loolu nag dafay nekk ci maanaam ay négligence yi nga xam ne ñii di nguuru Diomaye ak Sonko dañ koy faral demal ci ay mbir yu bëree bëri. Waaye xam ngeen, yàgg naa leen wax ne leen lii nga xam ne moo màndargal maanaam Pastef ba muy nekk opposant, opposition radicale la doon amee. Kon nag ki nga xam ne moom ci ba muy nekk opposition taxawaayu radicalité la mës a taxawee, kooku xam ngeen ne bu jotee ci nguur gi amul lenn li nga xam ne nañ ko may ci lépp li nga xam ne njumte la mu koy def. Loolu c'est de bonne guerre et c'est tout à fait naturel. Bu fekkoon ne yow bi nga nekkee ci kuje gi, taxawaay bii nga xam ne moom nga taxawoon mooy doo maye dara, yow tamit da nga jàppal ne soo jotee ci nguur gi duñ la may dara. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci gis. Léegi nag dafa am li nga xam ne ak mbir mi jàmmarloo bi lu mu war a tar tar ci démocratie, dafa am lu ñuy wax élégance républicaine, maanaam lépp li nga xam ne da nga koy def di jàmmarloo sa adversaire, bu ca rax la ca bokkul, bu ca boole la ca bokkul. Te gis naa ne ku jege tamit dafay utiliser ay mbir yi nga xam ne daanaka mën nañu wax ne c'est des coups au-dessus de la ceinture, maanaam coups irréguliers yi bëri na trop trop trop. Tey am na benn xibaar bu fës ne di wax ne njiitu réew ba woon di président Macky Sall dafa jël part ci sommet bi nga xam ne mooy Assemblée générale des Nations unies. Ay nit ñoo jël ay vidéo yi nga xam ne ba muy doon njiitum réew ci atum 2022 teewoon fa def discours am. Discours boobu la ñu réactualiser, wax ne président Macky Sall bokk na ci lii nga xam ne moom mooy section bi doon am ci bésub tey bi.
Te njëkk a def, dañoo vérifier li nga xam ne moom moo di vidéo. Vérification bu yomba yomb, dañoo dem YouTube, def les mots clés Macky Sall ONU. Benn vidéo France 24 daal di génn, vidéo boo xam ne c'était le 20 septembre 2022, France 24 publié ko. Mu nekkoon benn vidéo Macky Sall temps bi mu nekkee woon président, doon fa jébbal benn discours fële ca mbootaayu xeet yi di Organisation des Nations Unies. Discours boobu nag, bañ ko dégluwee, c'est la même vidéo bi nga xam ne ay médias jot nañ koo dugal ci seen ay plateforme di wax ne le 22 septembre 2025 la ko Macky Sall def. Ba ñu dégloo, ñu xam ne c'est la même chose, c'est le même discours.
Depuis notre dernière session, le monde est devenu plus dangereux et plus incertain.
Leneen lu gën a attiré suñu attention mooy média yu ci bëri dañoo gaawantu daal di changer légende wala chapeau bi accompagner vidéo boobu ci seen ay plateforme. Ku ci mel ni Sénégal 7 ak Dakar 28, seetlu nañ loolu ci ñoom. Nu ko Soleil Check xamee, dañoo dem ci option bi ñu bind afficher les modifications ci seen ay page, ñu gis ne effectivement ñoom ñaar ñëpp jot nañ laal seeni légende, daal di gaawantu modifier ko. Gannaaw ba loolu weesoo.
Yi ma sàcc dama wax 29 milliards, 29 000 millions lañ la gars yi dóor, ay 94 milliards la gars yi di dóor. Bro, Macky Sall, xoolal Macky Sall, c'est l'échec total, c'est l'échec total, total, total. Donc je pense que dañu toll foo xam ne instant Sénégal dañu war a comprendre ban taxawaay lañu war a am ci peuple bi nii, parce que le peuple a besoin des Sénégalais, ah, et que rupture totale moo war a am. Xam la mooy rupture? Mooy ko ñu jógee si ñi nga xam ne yàgg nañ nekk ci parti politique yi, ñoo nekkoon PS, nekk PDS, nekkaat puis changé Benno, suba ñaaroo, gannaaw suba ñettoo, ñeentoo, après ànd juróomoo, tasaaroo, ñoom la rek ñooy tourner autour. Léegi il est temps nag ñu def rupture totale. Rupture totale mooy nga indi ku mel ni Ousmane Sonko, nga xam dafa set wicc, sàccul.
Xam nga Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak Mollah Morgun ak Thiat Y'en a marre, Sénégalais ñëpp xam nañu ni, Sénégal ñëpp xam nañu ni ay fenkat lañu, dañuy fen. Mais dafa fekk seen fen yi dafa am ñi mu arrangé. Léegi nag ñi nga xam ne seen fen yi da leen arrangé ñoo leen di jàppee ay nit. Mais même waa APR xam nañu ni Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak Mollah Morgun ak Thiat Y'en a marre gomuñu dara. Xam nañ ko de, ndax waa APR dofuñu, jinne jàppu leen. Xam nañu ni Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak Mollah Morgun bokk na ci li daaneel Macky Sall, sosal ko, wax ko lu ñaaw, jaxase ko ak Sénégalais yi ba Macky Sall perdre nguuram. Mais comme que waa APR tamit c'est un parti sans valeur, amuñu jom, amuñu fulla, amuñu fayda, ndax li leen Karim def.
Mollah def leen ko. Ñoom bu ñu mënee delluwaat di ànd ak Karim ak Mollah, mooy amuñu jom, amuñu fulla, amuñu fayda, amuñu valeur. Ndax nit am na looy jomb, am na loo xam ne doo ko nangu. Nit du la toroxal, yàq sa nguur, humilier la, saaga sa leader, manqué respect sa président, nga dem ba nga perte nguur ba mu daaneel la, mu delluwaat di ànd ak yow. Kon dangaa ñàkk fayda. Kon dafa fekk rek waa APR dañoo ñàkk fayda, mais bu ñàkkuloon fayda, bu ñu amoon fulla ak fayda, du ñu ànd ak Karim, du ñu ànd ak Mollah, du ñu ànd ak Thiat Y'en a marre. Mais nag c'est dommage. Léegi nag ñi niiroo ñoo mën a ànd rek. Ku amul valeur ak ku amul valeur ñoo mën a ànd. Ku amul fulla ak ku amul fulla ñoo mën a ànd. Ku amul jom ak ku amul jom ñoo mën a ànd. Ku amul fayda ak ku amul fayda moo ñoo mën a ànd. APR amuñu fulla, amuñu fayda, amuñu jom, amuñu valeur. Abdou Karim Gueye amul fulla, amul fayda, amul jom, amul valeur. Mollah amul jom, amul fulla, amul fayda, amul valeur. Kon mun ngeen ànd, c'est très simple.
Teewoon fa def discours am. Discours boobu la ñu réactualiser, wax ne président Macky Sall bokk na ci lii nga xam ne moom mooy section bi doon am ci bésub tey bi. Te loolu fausse information la, manipulation la, te ñu ko def ay presse la yi nga xam ne gis naa leen. Mën naa ci lim Direct News, mën naa ci lim su ma jumul Sénégal 7, maanaam jël xibaar bi nga xam ne te loolu dafa nekk li nga xam ne lu yomb vérifier la. Kon tey bu fekkee ne Pastef dafay prêter le flanc, te dëggantaan Njaay dafay prêter le flanc ci mbir yu bëree bëri bëri, te yàgg naa ko wax chaque jour, ñoom ñooy may gars yi lu ñuy sax ak lu ñuy yàbbi. Bu fekkoon ne sérieux bi nga xam ne war na ci wàllum taxawaay communication, ci wàllum protocole, ci mbir yu bëree bëri bëri, kon tey opposition bi du ñu am ay dossiers yi nga xam ne pendant ay une semaine loolu la ñuy bëgg di xaabaabal, di taawee ka ŋaayi saa su nekk. Ñoom ñoo leen ko may, te comme ñoo leen ko may nag, faw ñu nangu lii nga xam ne mooy li tegu seen ndodd, tegu seen ndodd, ndaxte ñoom ba ñu nekk ci kujje gi daaw ñoon maye dara jëm ci nguurum président Macky Sall. Léegi nag Sénégal, on ne sait plus à quelle actualité se fier. Sika Finance génnee na benn bilan jëm ci portu Ndakaaru Njaay bu Waly Diouf Bodian, wax ne mooy meilleur port d'Afrique. ANSD génnee benn rapport bi nga xam ne dafay wane ne lii di port Ndakaaru Njaay dafa dellu ginnaaw lu baax a baax, presque de 14 %. Kon tey bu ñu nekk ci benn contexte bi nga xam ne c'est difficile de trier le vrai de l'ivraie, mooy maanaam entre lii dëgg ak li dul dëgg jafe na jamono ji ci réewum Sénégal. Ñun ñi nga xam ne amuñu accès à aucun document, ñun dañuy fiyew rek ci lépp li nga xam ne ñu ngi koy gis muy circuler. On est dañoo je suis complètement perdu ci lépp li nga xam ne dafa jëm ci actualité politique nationale. Waaye bu fekkee ne actualité africaine la wala mu nekk actualité géopolitique mondiale, mun naa nelaw ba 4 heures du matin, yeew, gis benn dépêche, gën def ci vidéo, te leer na ma ne du am leen li nga xam ne naa ko ci jooyanti wala naa ko ci jubbanti. Waaye bu fekkee ne réewum Sénégal la, jamono ji toogaay ci nen lañ toog, parce que lépp li nga xam ne da nga koy wax rek, foog nga càmbaraat, foog nga jël sa temps bu baax a baax a baax, mun caa seex, mun caa yàbbi, ndaxte manipulation yi ku jege yi nga xam ne moo fi nekk, maanaam moom la gën a yées. Bu fekkoon ne parce que am na loon def tegul yoon, moom nag moom da caa yokk lu nga xam ne foo ko nattee rek ci extrapolation, comme ni njiitum réew Amérique di toogee, maanaam lépp li nga xam ne da koy wax da cay xaababal. Moom nag position bi nga xam ne moom la amoon ci guerre Ukraine bi dafa mu ngi mel ne mu ngi changé. Nee na Volodymyr Zelensky récupérer lépp li nga xam ne suufu Ukraine la, même boobu mu ñu dem au delà sax. Wax na ne aussi kii di Fédération de Russie dafa yaakaaroon ne day ñëw rek rey jéggi ci lii nga xam ne mooy Ukraine, te boobu ba léegi mënul am ndam. Te maanaam réew bi nga xam ne puissance la, waroo mën a ngiroo ci benn opération spéciale bi nga xam ne mu ngi duré 3 at. Wax na ne daal lii nga xam ne mooy waa OTAN, lépp li nga xam ne avion la buy dugg ci espace Union européenne rek wala espace OTAN rek, nañ ko wàccee. Yaatali actualité yëpp ña leen ko amal comme d'habitude ci YouTube bi. Seen xarit la woon, Léon Balde Sall Caméléon, di leen ñaanal guddi ak jàmm ak salaam.
Gaa yi, ziar naa leen. Gaa yi, depuis démb maa ngi gis kuluna yi ak nervi yi ñoo ngi partagé ay vidéo soit disant que démb il y avait une erreur protocolaire au niveau du discours de son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma ne leen, l'erreur ne vient pas du protocole du président de la République du Sénégal. Erreur bi fan la jógee? Xam nga ONU, tous les présidents qui vont au sommet de l'ONU dañu ànd ak seen protocole. Waaye l'ONU am na protocole buy gérer les discours des présidents, des intervenants. Képp kuy intervenir, y a un protocole de l'ONU qui gère les discours, qui dépose les discours. Léegi nag son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na président bu ko jiitu. Kooku dafa wax ba pare yóbbaale le discours de son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kooku moo juum yóbbaale ko.
Par mégarde, bu muy ramasser discours am, dafa yóbbaale discours son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi nag moo tax bi Diomaye ñëwee, mu taxaw quelques 5 secondes pour discours bi ñëw. Après si la protocole ONU bi dem rattrapé ko, récupérer discours bi, ñëw jox ko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc amul erreur, juste benn kii bu ndaw moo amoon, te ki njëkkoon, ki njëkk a ñëw moo yóbbaale discours son excellence. Te bu leen fàtte, Macky Sall demoon na France mu réer. Bu leen fàtte loolu. Ndafa bu mu demee France dafa réeroon ba Macron dem di ko wëri, indi ko ne ko booy kaay fii, xanaa xamoo mbedd yi, xanaa xamoo dëkk bi. Doo nekk leen ay nit te ngeen bàyyi caaxaan bi. Kulunaay ak nervi yi, bori ngeen détail, bori ngeen caaxaan, ñàkk ngeen fayda, ñàkk ngeen fulla. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Wasalaam.
Dey kàllaat na, xool leen kulunaay gaa yaa ngi de, nii lañ def réew mi nii Macky Sall jiite, gis nga leen ñoo ngoogu, nii lañ def suñu réew mi ba yóbbu.
Lii mooy façon bi nga xam ne la kulunaa yi ak nervi yi seddoowee suñu alalu réew mi. Kulunaa yi ak nervi yi nii lañu def suñu alalu réew, dañ koo seddoo, dañ koo paccoo. Nii lañu def pétrole bi, nii lañu def gaz bi, def ko zircon bi, def ko fer bi, def ko or bi, def ko suuf si. Ku nekk am ay terrain fu ne, tabax ay kër, def ko suñu budget bi, lépp ay milliards seddoo ko. Donc képp koo xam ne dangaa bëgg a xam Macky Sall ak kulunaa yi nan la ñuy def suñu alalu réew, nan lañ ko seddoowee, nan lañ ko yàqee, nan lañ ko pasar pasaree, mu nga seetaan vidéo bii. Nii lañ ko def exactement, nii la dañ koo jël pasar pasaree ko, seddoo ko, bazarde ko, yàq ko. Donc lii mooy jikkoy kulunaa yi ak nervi yi, lii mooy seen jikko, nii lay daan def. Lu ñëw muy ressource, muy alal, muy koom-koom, muy contrat, muy suuf, muy ndox, muy or, lépp lu ñëw ñu seddoo ko seen biir. Lépp lu Sénégal am ñu seddoo ko seen biir. Nii la de, cas bi nii la demee exactement, nii la demee, nii la demee. Wasalaam.
Nga dem kaso. Sénégal moo toll foo xamante ni il faut ngay dëgg ndey, parce que ci xeex la ñu toll, te kuy dem ci xare bul bañ ku la saaga ndey. Moo tax Macky Sall, man xare laa la woo, fu ma la fekk toj sa cottu ndey. Man maa ko wax Assane Diouf. Yéen xale yi nag, sama saaga yi may saaga yéen laa koy saagaal, parce que ku ci saaga dem kaso. Sénégal moo toll foo xamante ni il faut ngay dëgg ndey, parce que ci xeex la ñu toll, te kuy dem ci xare bul bañ ku la saaga ndey. Moo tax Macky Sall, man xare laa la woo, fu ma la fekk toj sa cottu ndey. Man maa ko wax.
Wax ji ñaaw na, wax ji ñaaw na, wax ji ñaaw na, yombut a déglu. Mais gis nga Diop, ñu ngi lay ziar di la màggal bu wér a wér a wér. Ñu ngi lay ziar di la màggal bu wér vraiment.
Mody, maa ngi lay ziare.
Gars yi, yéen ñi nekk ci suuf, dama bëgg ngeen tapoter parce que live bi day yéeg ko wàcc, te xam nga kulunaa yéen ma gën a xam. Tey fii ma génn baaxul, dañuy def signal ndax sànq signalé nañ, buñ signalé waatee signalé waat te tapotage bi bariwul rek, mën nañ tëbal live bi. Tant pis, loolu baaxul ci compte bi. Compte bi Assane Diouf mii taxu koo jóg, juste dafa am lu ndaw rek lu mu ciy dugal ngir pour askan wi xam kan mooy Assane Diouf, ak yéen sénégalais lan ngeen xamee Assane Diouf, ak ban jikko ngeen gis ci moom, ban jikko ngeen gis ci moom bu ngeen mën a jàngat ci moom. Jërëjëf Saron, ñu ngi lay ziar. Waaw, ban jikko ngeen war a mën a jàngat ci moom ak kan mooy Assane Diouf ak lan la leen jàngal. Mooy tey jii ku amul yar mënoo yor benn doomu aadama, te moom gisuñu ci moom yar. Ku amul ay teggin mënoo tekk ci àdduna. Dem na ba États-Unis tekkiwul, kooku mënut a tekki ci àdduna. Kooku moo dem ba biir digg Sénégal mu dajale ay nit ñu topp ci ginnaawam, mu war a wax ak lan la war a wax. Est-ce que ku nuy bañ la? Est-ce que du ku nuy yërëm? Est-ce que waruñoo def ci moom jàngat boo xamante ni kenn ku ne war na suuraale boppam, xam ni taxawaalu ak nekk ci lu neexul Yàlla fii lay mujj ak lii la lay jural. Parce que keroog ba ñu ko jëlee États-Unis indi ko Sénégal, kan moo ko toppoon, kan moo ko doon jàppale, kan moo nekkoon avocat? Ñoom ñaar fan la ñu mujj? Ñoom ñaar fan lañ mujj? Moment bii duñ jaaroo taal. Barki dem bi maître El Hadj Diouf naan bi mu génnee ko sama kër laa ko yóbbu, may ko ay tubéy ak ay yére. Kooku tey moo taxaw ci mbedd bi. Lan moo tax mu génn?
Lu mat a bàyyi xel la. Diop, bismillah, ñu ngi lay ziar. Saron, namm naa la.
Salaamaaleykum, maa ngi
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Gars yi, tapote s'il vous plaît.
Maa ngi nuyu ñi ci suuf di suivre live bi ñëpp. Di wax ne jëmm ji ko taf de moom, Yàlla daf maa dimbali man, même bi may ànd ak Sonko di xeex Macky Sall sax, moom mu nekkoon Amérique di saaga Macky Sall ak beneen waay bu doon saaga. Man boobu sax daaw ma ko siifar, waxuma la ak nag bi mu wàññi koo di saaga Sonko. Ndax man Yàlla dafa ma bind nag koo xamante ni kuy saaga la, même sama noon sax ku koy saaga du ma ànd ak yow.
Déedéet.
Ndax man yére wuñ ma noonu. Bi ci des, ñi nga xam ne ñoo ko topp, comme li nga laaj nga ne ñi ko topp lan lañ ko toppee. Ñaar kese laa ci mën a jàpp ci ñi ko topp. Ñii dañuy ay ñoo xamante ni bii dañoo nekkoon ci réew mi, daan dund ci ay caaxaan ak ci ay tappale. Seen ginnaaw du tàng. Ñu dem a dem a dem ba caaxaan yooyu jeex, xamatuñ fuñ jëm, ñu ne li fi nekk na lépp yàqu. Benn parti bi topp ci ginnaawam, noonu laa leen jàpp. Beneen parti bi ci des, dama gis ne ñoo xamante ne bii amuñu idée, ay politiciens lañ, mais amuñu benn idée. Parce que politique, dama jàpp ne da ngay ñëw indi xam-xam, indi débat économique, teg ci taabal ji ñu ngeen ñu débattre ci. Par exemple nga ñëw, loo bañ bañ Sonko, nga ñëw nga ne gouvernement Sonko kat, par exemple nga ne ministre de l'intérieur, dëkk bi amul sécurité. Dëkk bi mel ne ngeen yóbbu, ngeen dem assemblée, ngeen débattre ci. Loolu la jàpp ne mooy politique. Mais daf ci am ñoo xamante ne bi ñoom tey jii bu newoon Sonko day defar Sénégal ba mel ne Qatar wala day defar Sénégal ba mel ne Dubaï, te ña Sonko moo koy defar, ñoom jaral leen Sénégal bokk ci réew yi gën a arrière, mais bu ko Sonko defar.
Déedéet, dëgg la.
Ñooñu da ci am ñoo ñoo ko topp. Am ci quelques bi personnes yoo xam ne du ñàkk ñoo xamante ne bii topp ñu ko ñaari côté yooyu, waaye fi liñ ko toppee mooy dañ ko teg seen kanam noonu rek, def ko barrière.
Def ko barrière.
Mais kenn nit ñoom bëggul seen doom ànd ak Assane Diouf mi. Ñooñu dana ci am ñoo xamante ne bi tey bu ñu génnoon ci manifestation bi, ñu leen seen doom ma nga ànd ak Assane Diouf, daan ko mu ñëw, ñu ne ko bu ma gisati nga ànd ak Assane Diouf.
Wallahi wal azim.
Bu dee ci boy yi, bari na ci boy yoo xam ne ñu ngi ci topp ci ginnaaw di wax, mais kenn bëggul am papa ju mel ne Assane Diouf mi.
Déedéet.
Kenn bëgg ko.
Déedéet.
Day nekk ab dof boo xamante ne bi moom xamul dara lu ñàkk teggin, saaga, ci loolu lañ ko yar. Ñu teg ko ci seen kanam, def ko benn bukkul.
Benn barrière.
Lu ñëw dal ci kawam. Benn barrière, lu ñëw dal ci kawam. Mais beneen bi ci des, ku mel ne làmmiñu daaru nga xam ne mi ngi doon wax làmmiñu daaru, nit ku Yàlla baaxal la, man xam naa ko bu baax. Ñoo bokkoon benn daara bu ñu newoon mi kokki.
Jada yéegal, Jada yéegal nga layal sa groupe bi.
Ñu nekkoon.
Waaw, bismillah.
Nit ku jub la. Nit ku baax la, nit ku Yàlla baaxal la. Jëm bëgg jam amu fit nag, ñoo bokkoon daara kokki doon fa jànge. Kon kii jëmm ji nga taf fii nii, dama toog di si Yàlla ba mënatuma muñ, ma dugg, mais dama tëddoon nii sax doon dallu. Ma jóg sol mbubb nii rek dugg ci. Mais amul idée, amul xam-xam, amul xalaat. Saaga la xam. Ci saaga lañ ko xam, loolu kese la xam, xamul leneen. Ñun nag ñi nga xamante ni ñun la Yàlla def ci suñuy xol, ñu gëm Ousmane Sonko, topp ko. Ci liñ ko toppee mooy jàpp nañ ne war naa mën a génne Sénégal ci situation yi mu nekk, Beneen situation bu ko gën.
guuta gi. Wallaahi.
Ci loolu lañ ko gën, ci loolu lañ ko toppee. Loolu it yaakaar yi ñu ci amoon tey, li ñuy wax naan bu ma téye woon ka lii, xoolal lii ma téye nii ni mu ñuule, mu leeral ma lii lu ñuul la. Li ma Ousmane Sonko ko wax ci gisaguma ko, moom laa gën a gëm lii.
Wallaahi wal azim, ñoom loolu la ñuy bañ a dégg.
Moom laa gën a gëm. Loolu nag du man maa ko def, du tax maa neex rek ma di ko def, Yàlla moo def loolu. Te du ma ab jaahil. Du ma ku ñàkk fayda, du ma ko waye di.
Déedéet.
Te bari naa ciy moroom. Ba jàng jotee dañ maa yóbbu ma jàngi fi. Xam sama diine, xam ni may jaamoo Yàlla. Liggéey jotee ma dugg jóg sol sama mbubb fulla ak fayda ak jom di liggéey. Jàpp sama bopp. Yaakaaruma ci Sonko wala gouvernement Sonko ku ma defal dara loolu la defar Sénégal.
Déedéet.
Damay liggéey di war sama bopp, di cotiser. Di bool bokk ci liy développé dëkk bi. Te li nekk man moo nekk ci yow, moo nekk ci junni sa suñu junniy moroom.
Wallahi wal azim.
Moo di tey am nga avantage yoo xamante ne bi tey ci réew mi, bu la neexoon tey nga jël sa njaboot yëpp ñëw toog ci réew mi dund fi de.
Lu wér.